اعتزل ذكر الأغاني والغزل، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. قال: قالوا وفي نجدنا؟ قال: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. قال: قالوا وفي نجدنا؟ قال: هناك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان. أخرجه البخاري. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisu bis bi. Ba tey ñoo ngi ci ahadiisu an shaami wal masjidil aqsa, muy xadis yi nga xam ne wax ci Shaam fële ca Palestine li ko jege, ak ci bayt masjidil aqsa, muy jàkk jooju aqsa. Tey ñoo ngi ci duwaawu nabi sallallahu alayhi wa sallam li shaami bil baraka, ñaan gi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaanal Shaam ci barke, da ko ñaanal barke Shaam foofu ci Palestine nag, dëkk yooyu dëkk war di Ordon nag. Jël nañ ci Abdullahi ibn Omar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa ñaan daal di wax ne allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina, Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga barkeelal ñu sunu Shaam gi ak sunu yaman gi. Qaal Abdullahi ibn Omar nee na qaalu, saxaaba yi ne ko wa fi najdina, ak sunu najdi ge. Qaal, nee na yonent sallam daal di dellu wax ne qaal allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina, Yàlla barkeelal ñu sunu Shaam gi ak sunu yaman gi. Qaala Abdullahi ibn Umar nee na saxaaba yi dellu wax ko ne wa fi najdina, ak sunu najdi gi, maanaam ñaanal ñu Yàlla moom tam mu barkeelal ñu sunu najdi. Qaala, yonent bi ne leen hunaalika zalazil, foofu la rëng-rëng ya di xewe, wal fitan ak fitna yi, foofu najd ko ngeen ñaan, ngeen bëgg ma ñaanal ko la barke, foofu la rëng-rëng ya di amee ak fitna yi. Wa biha yatluhu qarnu shaytaan, te foofu la mbooloom seytaane ba mu seytaane ak ñoñam, foofu la ñuy fese, foofu la ñuy génne, maanaam yëf seytaane ak ñi ko jiite foofu lay fese. Mbokk jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala dafa jagleel yenn suuf yi ay barke yoo xam ne defu ko ci yeneen yi, ci mel ne Makka ak Madina ak fële ca Sham. Mu def yenn yi nag muy bërëb bi fitna, bërëb bi ay, bërëb bi musiba, def yenn yi di bërëb bi yiw ak bërëb bi barke. Hadis bii day wane barke bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy ñaanal fële ca Sham ak Yaman. Ne woon nan la Sham mooy làmboo jamono ji dëkk bu naan Suuriya ak Ordon ak Lubnaan ak Palestine. Palestine mi ngi biir Sham. Sallam ñaanal dëkk Sham boobu ak Yaman barke. Moo tax mu ne allahumma barik lana fii shaamina wa fii yamanina, nga xam ne da koo jël mel ne da koo moom, daal koy moomale boppam. Fii shaamina, waxul fii Sham de, waaye fii shaamina, ci sunu Sham gi. Waxul Yàlla barkeelal Sham, waaye dafa barkeelal sunu Sham gi, maanaam ñoo ko moom. Yàlla daf koo jël dar ki fitli boppam. Wa fii yamanina ak Yaman googu. Sham mooy dëkk yi nga xam ne dafa féete jaziratul arab côté chimal wala chamal, mooy dëkk yooyu comme ni yi ma lim léegi. Bu dee Yaman nag mooy yi nga xam ne ñoo moo féete jaziratul arab Côté janub. Mbokk jullit yi, ñaan gi yoon sallam ñaanal Sham barke moo lay wan ne lu rëy la ci moom. Ànd ak loolu da ko féetale boppam fii Shaamina, sunu Shaam. Saxaaba yi bëgg mu ñaanal dëkk bu naan yi wala boog côté bu naan yi Najd. Najd li muy firi ci arab mooy bërëb bu kawe. Daa am suuf yi côté yoo xam ne daa gën a kawe, nga xam ne ku fa nekk day mel daa tim yeneen suuf yi. Ulama yi nee na liñ ci jublu mooy dëkk yi nga xam ne moo féete côté Irak, mooy Irak, dëkk arab yooyu féete foofu noonu suufu Irak. Waaye bi nga ko waxee loolu, yenn sansan nee na leen kat dafa baamtu yoon yoon mel na déggu leen. Mujj gi mu ne leen foofu la rëngi-rëngi yi di xewe, foofu la fitna yi di amee, foofu la mbooloom seytaane ma di génne. Loolu nag taarix da koo wane. Côté Iraq boobu fa la fitna yu bari xewe, fitna yu bari daf caa xew. Lu ci mel ne fala xareb Jamal xewe, waqarol Jamal fala xewe woon diggante Sayyidatuna Aïcha ak Sayyidina Ali. Fala it xarbu Siffayni xewe woon diggante Muawiya ak Ali. Fala xawaarij yi génne, xawaarij yi nga xam ne san waxoon na leen maanaam ñooñi ku leen fekk àdduna rey leen, rey leen day am yiw. Wax na ñoom dañuy yéefarloo jullit yi di rey jullit ñi bàyyi yéefar yi, ndax dañoo taroon ci diine ñoom itam dañ def ji doy waar. Xawaarij yooya fa lañ génne woon ko tey Iraq. Fitna yi amoon jamonoy Banu Umayya it foofu la, côté boobu la woon, Banu Umayya bi njiitee. Ba tey côté boobu muy côté Najd foofu ci Iraq, fii de Sharq Madina, jëmmi bërëb la boo xam ne daal ay bidaa yu bari fala sosoo. Doon sëkk rek nga xam ne maanaam xawaar ji fa lañ génne woon. Kon bokkut ak Najd bi nekk biir Madina, déedéet. Loolu ab dëkk la boo xam ne jamono yooyu amul woon. Fu ñu bëkk bu ndaw bu ñu woowee Najd foofu na amul woon. Waaye côté Iraq boobu nga xam ne dafa gën a kawe, foofu lay doon wax. Te loolu lépp ulama yi nga xam ne ñoo jiitu woon net nañ ko, leeral nañ ko ci seeni téere. Kon fi ñu bëggoon indi rek mooy ñu leeral ne Yonent sallallahu alayhi wasallam kat fi ko Sham tolloon ba mu askanale ko boppam, daane fii Najd, fii Shaamina, sunu Sham gi. Waaye barke bi mu ko ñaanal ànd ak loolu, bu dee Baytul Maqdis moom Yàlla moo leeral ne loolu moom dafa barke, dafa am barke ba pare ci Alquran. Subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Masjid Aqsa nekk ci biir Palestine. Kon dëkk boo xam ne dëkk bu barkeel la, waaye jàkka ja fa nekk jàkka ji barkeel la. Nit ñi fa nekk it ëllëg ñooy nekk, ña fay nekk ëllëg mu jënteelu jamono, ñoom ñooy ñi gën ci kaw suuf jamono yooya. Loolu nag day jox jullit bi mu xam dayoo bi nga xam ne moom la Sham fële ca Palestine ak Masjid Aqsa ak nit ñi fay nekk bu dul jamono ji, nit ñi fay nekk ëllëg bu àdduna de bëgg tukki, jullit yëpp dajaloo fa, ñi gën ci kaw suuf ñoo fa nekk. Ba tax na salaf saalih doon dénkaane nit ñi nañ dem dëkki dëkk côté boobu, rawatina mujjanteelu jamono nga xam ne ñëpp fa lañuy, ñu baax ñëpp fa la ñuy mujj nekk. Kon lii moo nekkoon suñu xadis tey, muy ñaan gi nga xam ne yéen sansan daf ko ñaanal barke fële ca Fële te Sham ne allahumma barik lana fi shamina, Yàlla barkeelal nu sunu Sham gi. Yal na Yàlla sàmm leen, jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.